Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Àjjuma ji lañ ñu jot xibaar que ni dafa am ab oto bu armée bi bu jéggi ci benn mine fële ca Casamance, ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, ay soldats ndax ñàkk ci seen bakkan, am ñu ci blessé. Donc dañuy jaale armée bi yëpp, jaale itam njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seeni doom. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di jaale itam ñi nga xam ne ñoo ngànk lépp lu jëm ci wàllu armée, seeni naataango. Également ñaanal ñi nga xam ni ñoo ci am ay gaañu gaañu, Yàlla yëkkati leen ba ñu mën a dellu seeni njaboot. Donc kàddu yooyu fa lay ñu yëkkati ko, ndax vraiment di soññ état, di leen soññ saa su ne ci lu ñu war a mën a def ngir dakkal yëngu-yëngu yi nga xam ne ñu ngi am foofu, te jàmm, ñaan Yàlla jàmm dellu si fa ba kenn bañ cee lorooti, kenn bañ cee amati ay gaañu gaañu, ba population yi war ni mën a doxi seen activité. Loolu lañuy soññ état bi pour nañ ko def saa su ne pour que jàmm mën a am ci réew mi. Donc bi ci des, avant may xuus ci waxtaan bi, damay, comment dirais-je, damay jaajëfal askanu Sénégal, ah, ndax dañu jóge ci étape bu am solo, mu di étape bu parrainage bi. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi am ci taxawaay bu am solo. Mooy daanaka parrainage tàmbali na depuis fin septembre, mais mel na ni yëngu bi réew mi dafa mel ni parrainage amu fi yoon. Ñu dégg nit mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañ ni dafa woroo wala dafa safaanoo ak li nga xam ni mooy réalité, wala méngoowul ak ñun ni ñu gisee. Suñu wareef mooy génn ci yar ak teggin ak njekk, wax nit ki wala wax mbooloo moomee ne leen: lii ngeen wax, di ngeen juum fii, di ngeen juum fii, di ngeen juum fii, nii la mbir yi demee, wala lii mooy suñu gis-gis. Donc looloo waral kàddu yi. Donc ñuy ñaan gars yi ñu partager live bi bu baax a baax a baax a baax pour que ñu bëri jot ci. Te li may wax, maa ngi koy wax sama turu bopp man, ndax bu ngeen seetloo, je crois que ci biir semaine bi, d'ailleurs maa ngi bind turam, mu di Moundiaye Cissé, pour wane ni li ñuy wax dafa nekk lu ñuy assumer, du lu ñu nëbb. Ki nga xam ne moo di Moundiaye Cissé, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Dañ ko invité ci benn émission, d'ailleurs je vais dire la chaîne, c'est une chaîne YouTube Sans Limite. Di nuyu suma xarit Pape Ousmane bi nga xam ne moo doon animé émission bi. Donc dañ ko invité mu waxtaan ci li nga xam ni moo jëm ci mbiru décision de justice yi ak mbiru président Ousmane Sonko. Mu wax ci xalaatam, wax ci gis-gisam, wax ci li nga xam ni itam mooy di tudd fa ay texte ak i loi, wax ci code électoral bi et tout. Ñu déglu ko, mais ci biir wax ci dañ ci dégg yoo xam te ni daf ay rëkk-rëkk yoo xam te ni jàpp naa ni dafay jar ñu jubbanti ko pour nit ñi xam, ndax fi ñu nekk jamono yi wax ak jamono yi dégg lañ toll. Te comme dañu jëm ci jongante yu am solo yoo xamante ni war nañ permettre nit ku nekk nga am lu la leer ci sa xel, bañ a am lu lënt, ba booy tànn nga xam bu baax a baax li ngay tànn. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ waxtaan entre ak militants yi ci suñuy ay xalaat yoo xam te ni jàpp nañ ni moo war a doon suñu taxawaay ba keroog ñuy àgg ci 25 février 2024. Bi ci njëkk moo di déglu nañ Moundiaye Cissé, il est revenu largement sur le dossier du président Ousmane Sonko, il a fait des constats. Ah, ñu koy jaajëfal, constat yooyu itam yu am solo la, parce que ñëw na ci péripétie judiciaire bi, wax ni bon, Ousmane Sonko ni nguur gi dañ ne dañ ko retiré ci liste yi te waruñu ko woon retiré.
Ndax jugement bi définitif et tout, def na recours, ñu jox ko dëgg, donc gars yi dañ ko waroon jox fiche parrainage am. Yooyu yëpp wax na ko, parce que man je tiens à être honnête. Loolu yëpp wax na ko, mais ci biir wax yi mu wax dafa am ay après amaat na sax yeneen partie yu mu ñëwaat ci dialogue, li nga xam ni jàpp na ni moo waroon nekk taxawaayu, comment dirais-je, Ousmane Sonko, beneen stratégie bu mu waroon am et tout. Donc ci ñaar yooyu laay àddu, parce que benn bi moo ngi expliquer bay expliquer que ni ba wax ni, te li may wax mën nañ ko vérifier, que ni yéexaayu procédure yi am ni quelque part Ousmane Sonko daf ci am faute, daf ci am responsabilité, parce que gëmul woon justice. Lii, je pèse bien mes mots, c'est ce qu'il a dit. Dafa ne Ousmane Sonko gëmul justice. Vraiment, je suis vraiment désolé, hein, monsieur Moundiaye Cissé, mais wax dëgg Yàlla, lu yi kàddu waroo ko tenir, parce que yow da nga jiite kuréel goo xamante ni dafay saytu wàllu démocratie. Waaw, li ngay yëngu, kuréel gi nga amee bokk na ci benn pàcc ci yëngu-yëngu, am na ci pàcc boo xamante ni wàllu démocratie la. Mais vraiment, je suis vraiment désolé ci posture bii nga am, parce que mënoo ne da ngay, comment dirais-je, ni da ngay xeex pour démocratie, wëlbatiku, parce que démocratie suñ ko dee wax ay àq ak yelleef la. Àq ak yelleef yooyu dafa am yoo xamante ni ci Ousmane Sonko dañu salfaañe ay àq ak yelleefam yu bari. Te yow mi nga xam ni da nga jiite kuréel goo xamante ni day saytu démocratie, mësuñu la dégg nga wax ci, mësuñu la dégg nga wax ci. Ba may xuus ci biir, président Ousmane Sonko commencé na fi nemmeeku tour. Ñu ñëw topp ko, arrêté ko, yàq nemmeeku tuuram, gazé ko. Te li may wax ni ñëpp a ngi ko gis, ñëpp xam nañ ni mu demee ci jamono joo xamante ni amul ci suñuy texte ak i loi, parce que man jàpp naa ni su démocratie mënuñu ko wax, waxuñu àq ak yelleef te waxuñu li nga xam ne moo di ay texte ak i loi. Donc loolu yëpp ñu def ko Ousmane Sonko, yow mi nga xam ni da nga am structure boo xamante ni dafay saytu démocratie, mësuñu la dégg nga yëy ci yàbbi ci. Un acteur politique bi nga xam ni c'est un membre ou bien un acteur ci jeu démocratie, mu am ay àqam ak yelleefam, ñu dëkk di ko salfaañe. Yow nga ne da nga yor structure boo xamante ni day saytu démocratie, mu am ñoo xamante ni dañu am taxawaay goo xam ni du taxawaay buy jëmmal démocratie, mais yow waxoo ñooñu, da nga leen a bàyyi, wëlbatiku di wax ci ni Ousmane Sonko posture am baaxul. Mais Ousmane Sonko mësul tooñ, Ousmane Sonko mësul def loo xamante ni loi da ko tere, parce que su amee dama bëgg ñuy wax ci les faits. Bi Ousmane Sonko di jug di def nemmeeku tour, yoon moo ko may pour mu def nemmeeku tour, ndax képp kuy acteur politique yoon may na la nga dugg dem seeti Sénégalais yi, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen lii sa yéene ak sa gis-gis. Te bañ koy def, defuñu ko ci place publique, parce que place publique moo lay yóbbu ci ni nga war a def ay formalités administratives pour yéegal ko autorités yi. Mais ci ay kër lañ doon dugg ci jamono jooju, mais mus ñu attaqué ko, interrompre nemmeeku tuuram, yàq li nga xam ne moo di nemmeeku tuuram. Te pourtant loolu ci démocratie la bokk, mais mësuñu la dégg nga yëkkati sa kàddu pour ñaawlu loolu. Ousmane Sonko barricadé nañ ko këram pendant 55 jours, te teguñu ko ci décision de justice, teguñu ko ci loo xamante ni lii wàllu yoon la. Et pourtant c'est un acteur politique, c'est un citoyen. Te yow démocratie gii nga xam ni nee nga ci nga yëngu te moom ngay saytu, man nangul naa la ko, ah vraiment am nga ci taxawaay, waaye nag dafa am yoo xamante ni posture yoo xamante ni itam dafa méngoowul ak esprit li ngay xeex ak yow taxawaay ba nga ca am. 55 jours ñu barricadé ko këram, te moom muy acteur politique, nekk nit koo xam day yëngu ci wàllu politique, nekk koo xamante ni day bokk ci jeu démocratique, te yow ngay saytu démocratie bi, mosuñu la dégg Ah, man boog dégguma ko. Foo ko yëkkatee, loolu am ci taxawaay pour que loolu dakk, parce que sa responsabilité la. Ousmane Sonko jaay nañ ko fi doole ci dossier yu bari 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 bari, mais encore une fois gisuñu nga am taxawaay boo xamante ni day firndeel ni que ni lii nii ñuy tekki day salfaañe yoonu démocratie. Dégguñu la ci, gisuñu la ci. Donc suñu déggee nga wax li tey, nga dem ba ci si sa wax nga ne Ousmane Sonko dafa respecté wul woon justice, vraiment ça nous daf ñu métti, rawatina man, parce que bëri na yu ñu dund yëpp, Yàlla dogal na fekke naa ko te xam naa bu baax ni mu demee. Gis nga li ngay def, je pense que tous les Sénégalais peuvent le faire, c'est-à-dire constater. Te li ñu gën a constater sax mooy souvent vous renvoyez état bi ak Ousmane Sonko, maanaam opposition bi, dos à dos. Mooy maanaam ku ci nekk da ngeen bëgg am benn traitement boo xamante ni da ngeen naan kii deful lii waaye kii deful lii. Déedéet, déedéet, parce que suñ dee wax démocratie, ay acteurs yu ko sekk la, ay textes yu ko organiser la. Acteurs yi ko sekk, textes yooyu organiser lañ, ku ci nekk da nga am sañ-sañu tënk ci texte yooyu noonu. Moo xam état la, moo xam acteur politique bi la, moo xam société civile la, moo xam justice la, moo xam keneen ak keneen ak keneen la. Loolu mooy jeu démocratie. Mais yow li nga mësuñu constaté, man bokk gisuma ko, fu état bi salfaañe ay àq ak yelleefu Ousmane Sonko nga taxaw. Waxuma la nga dénoncé de, mais nga taxaw, parce que da nga yor organisation boo xamante ni da nga ne da ngay saytu démocratie, parce que da nga am responsabilité constaté, mais itam da nga am responsabilité taxaw pour que suñuy salfaañee yoon loolu dakk. Mais mësuñu gis loolu, mësuñu ko gis, man mësuma ko gis. Ousmane Sonko jóge na fi tribunal dem wuy ji yoon bay ñibbisi, yoon bi nga ne Ousmane Sonko respecté wu ko, respecté wu ko woon. Ousmane Sonko jóge na tribunal di ñibbi këram, mbooloo topp ko, takk der yi dóor grenade lacrymogène, mbooloo ma dem, ñu des ak alkaati yi kese, ñu waral ñu xàll yoon ñu ñibbi, ñu ñëw fekk ko fi mu taxaw, toj vitre otoom ci loo xamante ni mënoon na ko andil ay gàllankoor. Te pourtant respecté yoon moo tax mu xëy suba jóge këram dem wuy ji tribunal. Te yow bi loolu amee dégguñu la. Et que lan nga ci def yow en tant que koo xamante ni nee nga da ngay saytu démocratie? Ousmane Sonko jóge na fi këram bëgg a dem tribunal, hein, ñu dem ba ci yoon bi ñu bëgg ko imposer itinéraire, mu ne moom du jël itinéraire bi, donc dafay dellu këram, te loolu yoon moo ko ko may. Ñu génne ko ci otoom, jaay ko doole, pompe ko loo xamante ni tey jii am na jeexital ci wérgu yaramam. Te yow nee nga da ngay saytu démocratie, te démocratie ay texte la, te texte yi ñoo may Ousmane Sonko pour mu bu ko neexee mu ne du dem tribunal. Mais loolu bi mu amee gisuñu ci sa taxawaay en tant que koo xamante ni nee nga da ngay saytu àq ak yelleef, nee nga da ngay saytu démocratie, te démocratie ay àq ak yelleef la, ay textes yu ñu respecté, yu ñu war a respecté la, te ñëpp war ko respecté. Donc lii may wax ni waxuma ko pour andi benn front, waxuma ko pour ŋàññi, waxuma ko pour dal ci kaw kenn, mais da nga def ay constat ñu déglu, te li nga wax méngoowul ak li am. Parce que soo nee Ousmane Sonko respecté wul woon justice, xëy na su demoon ci procès yi lii nii procédure yu yéex ni yëpp du am. Dama lay wax ni ñaari yoon kese la Ousmane Sonko la ko justice mosowoo te demul. Mooy bi nga xam ne dañ ko convoqué irrégulièrement section de recherche ci affaire u dossier Sweet Beauté, mu nekk député, am mandat député, te convocation ba jaarul yoon, mu ne du dem. Benn bii la, mën ngeen ko noter. Ñaareel bi mooy bi nga xam ni comment dirais-je, mooy dossier contumace bi, procès bi amoon chambre criminelle ba ñu àtte ko, mu ne demul. Te li tax mu ne demul expliqué na ko, te yoon may na ko mu bañ a dem. Parce que soo nee nit ki respecté wul justice, da nga naan yan fe la teg ba nga ne kii respecté wul justice.
Man dama lay jox ay faits yoo xam te ni ñaari yoon yi nga xam ni Ousmane Sonko yoon woo na ko mu ne du wuy ji, ñaar yii la. Bi ci njëkk mooy convocation irrégulière bi ñu ko defal keroog ci section de recherche ci dossier Sweet Beauté, te boobu mu nekk député, ñu waroon dindi balaanu kiirlaayam, dindi wuñ ko ba pare convoqué ko, mu ne leen convocation bi dafa irrégulière, donc du ma dem. Beneen bi mooy dossier Sweet Beauté bi, toujours le même dossier bi ñu koy àtte keroog le 1er juin, teewul ca àtte ba, parce que li tax mu ne teewul, joxe na explication yi, ndax daleen ne keroog ba may jóge sama kër di dem tribunal, dund naa fa loo xamante ni du yoon ñu teg ma ko, te effectivement lañu ko def waruñu ko ko woon def. Mu ne leen nag su fekkee ni sama sécurité dafa menacé ba su may dem yoon mën naa ci wuyu yoon, mën naa ci am jafe-jafe, donc je préfère toog. Te toog ga mu toog itam, je dis que ni yoon moo ko ko may, yoon xañu ko ko, parce que yoon may na la suñ lay àtte nga teew, suñ lay àtte mën nga bañ a teew. Donc il faut que nga soo nekkoon respecté wul justice, vraiment je suis désolé, mais waxoo li nga xam ni looloo am, ndax ñaari yoon yi kese laa la wax ni ci la yoon convoqué Ousmane Sonko mu ne du wuy ji, te firnde gi jox naa la ko. Donc vraiment ni nga présenter les faits, ñun ñëpp mën nañ ko def, parce que constater, comme li may wax, tous les Sénégalais peuvent constater, mais tous les Sénégalais n'ont pas les mêmes responsabilités dans le pays. Te yow da nga ne da nga yor ab kuréel goo xamante ni da ngay saytu li nga xam ni moo di wàllu démocratie. Donc yow soo constaté lu baax la, wax ni lii moo lii lii lañ def, mais lii la ñu waroon def, lu baax la. Mais li ñuy xaar ci yow itam mooy na nga am taxawaay en tant que organisation buy saytu wàllu démocratie. Waroo constater rek yem ci, mais da nga war a jug taxaw pour que li nga xam ni da nga jàpp ni ay sañ-sañ la yu ñu fànk wala yu ñu dindi, ñu fexe ñu delloo ko, état tegu ci yoon. Et je rappelle que mësuñu dégg li état di violer ay droit Ousmane Sonko yépp, mësuñu la dégg nga ŋàññ ko, attaqué état bi ba pare jug am taxawaay boo xamante ni état day dakkal loolu. Te yow loolu la ñuy xaar ci yow, ndax da nga yor kuréel, dañ lay jox agrément, suñu état daf la jox agrément pour que nga mën a amal kuréel goo xamante ne ni yow nee nga day saytu wàllu démocratie. Te démocratie ay àq ak yelleef la, ay texte la, ay wàllu bind la, wàllu règlement la, wàllu loi la. Donc sa wareef mooy boo constaté ba pare da ngay am taxawaay bi war pour que ñu ñëpp, képp kuy yëngu ci wàllu démocratie, mën a respecter texte yi ak règle yooyu. Donc wàll bi nga wax foofu ci wàllu yoon, loolu laa la ci doon tontu. Bi ci des mooy wàllu dialogue bi. Da nga wax ni Ousmane Sonko mën nañ jàpp ni dafa def ay erreurs stratégiques ci ay choix am, ndax quand on a la rue, il pouvait avoir, en ayant la rue avec lui, il pouvait avoir, mënoon na am li mu bëgg. Wax jooju suñ ko dégloo day mel ni Ousmane Sonko dafa téye woon mbedd mi pour di leen manipuler, pour nit ñi di jug, pour que muy am ay gains politiques. C'est pas vrai. Ousmane Sonko mësul wax ni nañu génn ci mbedd mi taal dëkk bi wala lii wala lii pour jël ko utiliser ko contre état. Ousmane Sonko mësul xeex ak état. Ousmane Sonko mësul défier état. Te li nga wax, parce que am na ci say wax foo ne état dafa am doole, état dafa yaatu. Ousmane Sonko mësul défier état. Li nga waroon wax keñ moo di dafa am ñoo xamante ni dañ leen dénk état, ñu jël état boobu ak doole jamu am, jël ko di ko xeexee benn nit. Te yow sa wareef moo di soo constaté nga constaté loolu ba pare jug ne nguur gi, yéen li ñu leen dénk lii da ngeen ko war a dakkal, waroo leen ko def, parce que waroo leen jël doole état di ko xeexe benn citoyen. Ousmane Sonko mësul défier état. Ousmane Sonko amul fenn foo xamante ne da ci am problème ak état. Dafa am ñu laxasu ci état gi ñu leen dénk, ñu war ko jël pour servir Sénégalais yi, servir démocratie, servir dëgg, servir justice. Ñu jël doole googu noonu yëpp tey dóor ko ci kaw Ousmane Sonko. Ba jox naa la ci benn exemple sànq, mooy barricade nañ këram 55 jours, Mësuñu leen dégg ngeen yëy ci yàbbi ci. Te pourtant loolu violation droit wam la, violation démocratie la, te pourtant doole état lañ jël utiliser ko, mais dégguñu leen ci. Donc lan moo ci seen taxawaay? Moo tax ma ne sénégalais yi, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk mën nga constater, mais ñëpp yemuñu responsabilité, parce que yow sa responsabilité, yow da nga dem déclarer état ne leen da nga am benn kuréel goo bëgg a taxawal pour saytu wàllu démocratie, ci la bokk, mais da nga ci war a am taxawaay, waroo yem ci constater kese. Te li nga wax ci wàllu dialogue fa laay ñëw, sinon live bi dafay gudd. Nee nga waaw, waruñu woon topp rek juste xeex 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 bi. Ñun woowuñu pour xeex ak état, musuñu. Ousmane Sonko musul xeex ak état, amul problème ak état. Ousmane Sonko dañ ko dugal ci ay dossier complot yoo xamante ni mu taxaw devant tout le monde assumer que j'invoque mon droit à la résistance qui est un droit constitutionnel. Donc musul wax, musul du ngeen mës a génne fu Ousmane Sonko waxee nit ñi ne leen génn leen ngeen taal dëkk bi, musul am. Donc jëlul mbedd mi comme ni nga ko waxee wala ni nga ko junjee ci say wax que ni dafa utiliser mbedd mi pour xeex ak état. Xeexuñu ak état. Li ci des moom moo wax, sénégalais jukk ànd ak moom ci li mu wax. Donc jugul pour salfaañe état, musu ko def, musu ko wax, musu ko woote. Jugul pour attaquer état, musu ko wax, musu ko def, musu ko woote. Ñun ñii di ànd ak moom musuñu cee ànd, musu mu en fait ba ñu dalee ànd ak moom gisuñu fenn yoon fu mu ko defee. Parce que itam je précise, ànd ak Ousmane Sonko ñuy politique, cela ne veut pas que ni ñun yoruñu xel, yoruñ duñu xalaat. Su amoon posture boo xamante ni méngoowul ak ñun suñuy conviction politique ci projet bi ñu woote, dinañ ko ne ah président, lii nga bëgg a def du nii. Parce que su fekkee ni ci wàllu politique am na ñoo xamante ni bu benn nit dogalee ñoom ñëpp ñu topp ci, ñun suñu parti doxewul noonu. Et maintes fois dégg nañ président Ousmane Sonko taxaw wax ni moom réunion dina taxaw mu joxe opinion am, ñenn ne ko du ñàkk ànd ak moom, majorité bi li ñuy décider du méngoog moom la mu décider, la opinion ba mu joxe, te loolu mooy démocratie. Donc musul utiliser mbedd mi comme ni nga ko waxee pour jéem a contraindre état ci wàllu politique am pour que moom mu wëlbati ko am dara. Ay li mu mës a wax yëpp, soo leen dégloo déclaration bi, parce que moom li muy def mooy su dara xewee day taxaw devant les Sénégalais wax lu leer, ñëpp dégg ko. Ñi ciy ànd ànd ci, ñi nga xam ne ànduñu ci ànduñu ci, seen droit la, parce que ci réewum démocratie lañ nekk, comme on dit. Mais à chaque fois ñu attaqué ko, on a monté des dossiers contre lui. Tey jii dossier Mame Mbaye Niang bi, mais ce qui devait être un dossier simple de diffamation, mais qu'est-ce qu'on a vu? État boobu noonu ngay wax ni Ousmane Sonko dafa défier état boobu, moo laxasu ci dossier Mame Mbaye Niang bi à travers le procureur, ba tax ñu jël ko en un mois ou 40 jours, ñu jugé ko première instance, jugé ko deuxième instance, ba yóbbu dossier bi cassation. Ndax loolu méngoo naag yoon gi nga xam ni yow dafa bokk ci démocratie gi ngay défendre te dégguñu la ci. Nga ñëw ci wàllu dialogue, parce que dialogue bi, nee nga dialogue Ablaye Wade dialogué na, donc li mu am ci politique tey jii bu demee ba nekk président dialogue a tax. Da ngeen di xàmmee ñaar. Ñun mosuñoo am problème ak dialogue, parce que ci say wax nee nga Pastef doon na participer ci dialogue politique bi. Effectivement, buñ doon discuter wàllu code électoral ak lu jëm ci wàllu élection, Pastef da daan am représentant, parce que lañ doon def loolu dialogue la ci ay textes. Mais yow dialogue bi nga ne ñun dañ ko war a def, dialogue boobu lañ dul def. Et je vais te donner les raisons. Ñun duñu dialoguer pour bokk ci ay élection, nañ bokk rek, loolu taxuñoo jukk, parce que naa bokk rek moo lay andi yow nga nangu lu nekk ba ëllëg pour rien que lan bëgg a falu. Te yow donc su fekkee ni ni nga faloo jaaru yoon, parce que luñ la andil nga nangu ko, ëllëg mooy waral tamit doo respecter texte. Ñun nag suñu wàllu politique, ñun falu rek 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 intéressé wuñu, parce que su fekkoon ni ni nga ko décrire que ni dañu war di dialoguer, di am ruse, am subtilité ak yooyu, gëmuñu loolu. Parce que ñii fi nekk tey Ba réew mi toll ci guddi gi mu toll nii tey, façon pratique politique yooyu moo ko andi, moo ko waral. Donc ñun nag loolu lañ bëgg a éviter, ndax dañu nekk une génération boo xamante ni on aspire à faire la politique autrement. Et pour ta gouverne, Ousmane Sonko musul bañ dialogue, mais la ñu def keroog loolu du ci ànd, du ci dem, du ci ànd. Su fekkee ni dañuy dialoguer ci ay textes comme on a l'habitude de le faire après chaque élection, Pastef day dem joxe xalaatam, joxe gis-gisam, ne leen lii laa yaakaar ci texte bi. Mais dialogue ba ñu def keroog ca palais ba, loolu du dialogue pour texte. Te li ñu war a bañ, yow su fekkee ni yow nee nga da ngay xeex démocratie, sa taxawaay warul nekk ci wax ni dañu war a dialoguer pour nit bokk élection. Di nga élection, pour nit bokk ci wala ñàkk cee bokk, ay texte ñoo ko war a décider, mais pas nañu dem waxtaan pour que ñu bokk. Mais yow su fekkee ni tey nangu nga ñu violer ay texte pour yow nga bokk ci élection, suba soo faloo di nga nanguwaat violer ay texte pour la conserver ce pouvoir wala nekkaat ci ay jeu wala micmac politique yooyu. Joxe nga exemple Ablaye Wade, mais Ablaye Wade, pour la précision, donte ni xale laa woon, mais Ablaye Wade mësul dialoguer pour bokk ci ay élection, parce que li ko Abdou Diouf daan tëj yépp mësul yàq droit wu bokk élection. Mooy waral su élection daan jot mu mën a bokk. Mais Ablaye Wade, ba mu demee dialoguer pour ñu am lu ñu tuddee code consensuel bi nga xam ne moom la Macky Sall salfaañe, yàq ko tey, mais ba mu demee dialogue, ci dialogue boobu, parce que dialogue boobu dafa sincère, moo tax mu mën a jur code consensuel. Mais dialogue yi Macky Sall mujjee woote, wan ma ci lan moo ci sincère? Amul. Yéen société civile da ngeen di participer, mais génne leen ngeen ne lii lañ ci def loo xamante ni dafay jariñ démocratie. Parce que suñ la déggee ni nga waxee mooy ñun dañ ci war a topp pour lan dem dialogue ngir lan bokk élection. Mais c'est ça qui est faire entorse à la démocratie, parce que su fekkee da ngay jug yow pour dem discuter, dialoguer pour lan nan mën naa bokk ci élection, sa yoon nekk ko ci texte yi. Mais attends, suba tamit boo fexee ba falu itam, yow yaay ki nga xam ni yaay jëlaat salfaañe texte yi pour conserver ce pouvoir wala pour xañaat nit mu bokk. Te loolu, cycle boobu, ñun moom lañ bëgg génn. Moo tax ñu ne ñun li ñu gëm mooy texte yi nañ ko bàyyi ak assemblée, débat démocratique bi am foofu, parce que assemblée mooy voter texte yi. Donc nañu yóbbu texte yi assemblée, débat démocratique am foofu, la fay génn nekk njëriñu askan wi. Parce que pour nit ñi bokk élection rek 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 ci élection yi, soxlawul woon Macky Sall di woote dialogue. Du moom am na majorité assemblée, ñun am nañ ay député assemblée, donc mënoon nañ ko dem discuter foofu, modifier code électoral. Parce que la gars yi def ca dialogue boobu noonu, mais li ñu def c'est très dangereux. Parce que yow su fekkee ni yow nee nga da ngay xeex démocratie, démocratie, chaque jour ma wax ko, ay àq ak yelleef la, ay texte. Texte yi dañu war a wax, dañu wax ni une loi doit être impersonnelle, mooy waruñu jël ay textes yoo xam te ni day gouverner réew wala ab pàcc ci ab réew, texte yooyu ñu koy bindee de sorte que day arranger ñi, du arranger ñi. Et c'est ça qui a été fait dans le cadre de la révision du code électoral, et c'est très dangereux. Yow nag su fekkee ni yow en tant que koo xamante ni acteur de la société civile nga, nee nga da ngay saytu démocratie, yow nga cautionné lii nii nga xam ni moo am, donc vraiment ça fait peur, parce que loolu waru nekk sa taxawaay. Yow sa taxawaay dafa war a nekk ci ni nañu respecter texte yi. Su ñu amee ay textes yu ñu war a modifier, waxtaanee ko, nañ ko dem waxtaanee Assemblée nationale, parce que fa la ñuy voter. Mais lii nga xam ni moom ngay recommander, li muy gën a joxe mooy ñu jël benn président boo xamante ni day toog yor ministre de la justice am, am majorité Assemblée nationale am, yor ministre de l'intérieur am, lu ko arrangé wul mu ne dem leen dugal loi bi assemblée ñu voté ko. Te yow esprit bi nga expliqué loolu lay junj. Et d'ailleurs foofu laay remercier taxawaayu Pape Moussa Sow. Vraiment maa ngi koy jaajëfal, parce que je pense que ci émission bi, bi ñu ñëwee ci parti boobu, dafa am lu ñu tuddee inversion des rôles, ndax taxawaay bi Pape Moussa Sow am ci bi ñuy wax parti dialogue bi, yow loolu moo waroon doon sa taxawaay, mooy yow waroo cautionner fu ñuy violer ay loi ak i texte pour rek arranger ay nit. Yow loolu waroo ko cautionner. Ñun nag du ñu dem ci dialogue yii ngay wax. Li tax duñ ko def, parce que ñun dañu gëm ni Que ni benn suñu am ak suñu ñàkk nekkul ci loxo nit. Ku yaakaar ni nag yow jàpp nga ni lii pour nga am ko foog nga dem waxtaan ak nit, neexal ko, raayal ko boppam, dalal xelam, loolu c'est ton droit le plus absolu. Mën nga ko dem defi, am nga ci droit, kenn du la ko bañ. Mais ñun gëmuñu loolu. Li ñu gëm mooy suñu dëkk, de Senghor à Abdoulaye Wade ak ba Macky Sall mii tey, suñu dëkk dafa tardé, parce que li ko tardel mooy dañuy teg ay texte, ay nit jël ko di ko manipuler nu mu leen neexee ba dugal réew mi ci ay guta. Léegi ñu ne waaw waaw, Sénégal benn la, nañu dem toog waxtaan. Su ko defee, soo ko defee tey pour régler benn situation, loolu situation boobu dina créer waat yeneen situation suba, en fait dans un an, 2 ans, 3 ans ou 4 ans, vous allez refaire la même chose. Sinon lan mooy changer? Kon booba ñun bëgg muñu façon politique boobu. Li ñu gëm mooy des textes. Waxuñu gëmuñu dialogue, gëm nañ dialogue, ndaxte bi problématique gu dialogue bi posé, président Sonko, dama koy fàttali, il a fait une déclaration le 1er mai, et déclaration boobu c'était historique parce que devant Dieu et les hommes, il a assumé sa posture. Li mu wax dafa leer, dafa ne ñun waxuñu duñu dialogue ak Macky Sall, mais ni Macky Sall bëgguñu yóbboo ci dialogue la ñu d'accordul. Mooy day jël pistolet teg sa tempe ne la par la force di nga raam ñëw. Ku ko def, c'est ton choix, am nga ci droit, mais ñun duñ ko def parce que gëmuñu loolu. Ñun li ñu gëm mooy li ñu war a am ci àddina, su Yàlla tuddee ni dañu war a jiite réew mi, incha Allah rabbi, que muy Macky Sall, Antoine Diome, nguuram ak doole kàttan nga mu am yépp, incha Allah rabbi mënuñu ci dara. Su Yàlla tuddee ni réew mi duñ ko jiite, bu ñu Macky Sall doon jàppale di modifier ay loi lu ne ñu def ko, état bi yépp di ñu jàppale, du ñu falu. Mooy suñu conviction et loolu lu ñu gëm la, du lu ñuy wax ni di ko mbele mbele nit ñi di ko dégg yaakaar ni non non, lu ñu gëm la. Te président Sonko daf ko yàgg a wax, amul obsession wu naa nekk président par la force, non non. Li muy doxal ci politique lu mu gëm la, te mooy lan? Du dugg ci ay deal, du dugg ci ay négociation yoo xamante ni pour intérêt personnel am kese la, parce que su ko defee tey, suba su fexee ba jël réew mi, dinañ ko defaat, dinañ ko defaat, dinañ ko defaat. Et mais pendant ce temps, on aura menti aux Sénégalais parce que jaayuñu leen loolu ba ñu yaakaar ni wóoluñu. Ci li nga wax ni président Sonko dañ ko dugal ci xeex te nekkoon ci dugal, tey ñu ngi ne toog seen kër, toog téye seen taasu café di seetaan. Di nga ñun li ñu def ci suñu action politique, amul kenn ku ñu ci poussé, ñun ñoo ko décidé def, parce que bañ koy def nekkuñu woon ci calcul di yaakaar ni kii bu ñu jàppalee ci lii wala kay jàppaleen ci lii wala kële jàppaleen ci lii dinañ mën a am lii. On n'a jamais été dans ces calculs là. C'est notre posture politique que nous avons assumée devant tout le monde. Te dugguñu ci xeex, xeexuñu ak état. Dafa am lu ñu bëgg a jaay doole, ñu bañ ko taxaw. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom seen conviction la ci ni ñoom nañu discuter ak état, nañu dialoguer ak état pour mën a nekk candidat wala pour ñu mën leen teggi lii wala kee ñu jox ko leen, seen droit la, su leen neexee ñu dem. Waaye ñun suñu droit la ñu ne façon bii nii ñu bëgg a defee dialogue ànduñu ci. Te mooy lan? Dañu jël pistolet teg ko suñu tàmp yi, mooy lan? Tëj Ousmane Sonko pendant 55 jours, jaay ko doole, violenté ko fii, jàpp ay militants tëj, dissoudre parti, pour lan rek nga ñëw toog sukk raam jéggalu. Ah, am na ñu ko mën, mais ñun mënuñu ko, parce que dafa am lu ñu jaay Sénégalais yi, te li ñu leen jaay mooy une cohérence, une constance ci li ñu leen wax te muy méngoog li ñuy jëf. Mais bu fekkee ni ñi ñu jàkkaarool amuñu une élégance républicaine ba yow nangu xeex ak yow ci sur le champ politique, bàyyi li nga xam ne moo di doole état, yow li la war, li la dese yow en tant que acteur politique mooy nga jug taxaw. Jug taxaw boobu nag du ñun rek la waroon, ah, du ñun la waroon. Yéen tamit en tant que société civile daf leen war. On a vu une certaine société civile qui joue son rôle, parce que société civile ni mu amee ni acteur politique amee responsabilité saytu pour que démocratie dund. Baal leen ma de, dama xaw a soj. Société civile ni mu amee responsabilité, ñun acteur politique ni ñu amee responsabilité Pour que démocratie dund, noonu la société civile amee responsabilité pour que démocratie dund. Donc ñun ñëpp ñoo ko sekk. Suñu rôle ak suñu taxawaay dafa war a nekk loo xam te ni day dëgëral démocratie. Te soo gisee ñi sekk lépp mu am ñoo xamante ni dañuy jalgati yoon, rôlu acteur politique mooy jug taxaw wax ko, xeex ko. Rôlu société civile mooy jug taxaw xeex ko. Rôlu ñeneen ak ñeneen mooy jug taxaw xeex ko. Parce que suñ ko xeexul tey, ci kii la tombé, suba dina tombé ci keneen, suba dina tombé ci suba. Donc on revient encore avec les mêmes problèmes pour venir encore proposer les mêmes solutions qui vont demain aussi créer les mêmes problèmes. Mooy lan? Su amee waaw, il faut dialoguer, il faut ñu waxtaan, mooy na ñaar ñi dugg waxtaan. Waaw, je te laisse ça, je prends ça, donc lui on lui fait ça, ñu génn photo wu reetaan tàppante, Sénégal jëm kanam. Loolu c'est de la fausseté. Loolu mooy ñàkk a wax askan dëgg. Te loolu ku ci falu moo wax la ko ni nga ko defee ba falu, noonu ngay defaatee pour conserver say pouvoir. Mooy di nga duggaat ci ay deal, ci ay micmac ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen pour lan? Conserver sa pouvoir, wala fexe ba yow ki fiy jugee nga remplacer ki lay remplacer mu jugee ci yow. Noonu nga koy jàppoo waat. Koo jàkkaarloo mu ëpp la doole, nga utiliser waat état bi dalaat ci kawam. Li ñu war a fexe, li ñu gëm ñun acteur politique, mooy nañu respecter texte yi. Suñu respecter texte yi, ku ci nekk di nga xam fan nga war a commencer ak fan nga war a yem. Ku ci nekk di nga xam lan la sa moroom am ci àq ak yelleef, lan nga ci war a respecter. Donc bis bu ñu ko defee, yaakaar naa coow yi ñu nekk di am ni yëpp, incha Allah dootuñu ko amati wala dina néew trop. Te yow da nga ci am responsabilité pour que loolu nekk. Mooy pas que ñuy nekk di seeti ay les petits arrangements politiciens, mais ta responsabilité, c'est de faire en sorte que comme tu es un acteur qui veille sur la démocratie, que la démocratie soit respectée. Et pour qu'une démocratie soit respectée, il faut que les textes, les droits des uns et des autres puissent être respectés. Te Ousmane Sonko, ba ñuy violer ay droits am, dégguñu la ci. Donc ñii nag ñu jàkkaarlool amuñu élégance républicaine. Sa responsabilité moo waroon nekk fàttali leen lan mooy république ak lan moo war a nekk seen taxawaay ak fan la ñu war a yem. Bu ko defee nga xool Ousmane Sonko, xool ndax respecté na wala respecté wul. Ousmane Sonko musul violer ay loi fi. Ousmane Sonko musul déclarer la guerre à l'État. Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ni dañu yàgg violer ay àqam ak yelleefam, te jox naa la ci ay firnde yu dul jeex. Toj nañ fi vitre otoom fii nii, mu ñëw ñu imposer ko benn itinéraire, yoon may ko mu ñibbi këram, ñu ne ko par la force di nga dem tribunal, dóor ko, dóor ay gardam, pompe ko loo xamante ni tey jii mu ngi andi jeexital ci yaram, jël ko barricadé ko 55 jours. Lu ne ñu def ko ci réew mi te kenn déggu leen ci ngeen yëy ci yàbbi ci, wala boog ñenn lañ ciy dégg ñu ci yëy di ci yàbb. Te vous êtes des acteurs de la démocratie parce que vous êtes de la société civile. Donc da ngeen ci am responsabilité, te ñun tamit dañ leen ciy xaar bu baax a baax. Comme nag Ablaye Wade ka mu jàkkaarloo woon dafa amoon élégance républicaine, ba tax na quel que soit seen différend politique mësu ko xañ ay àqam ak yelleefam pour mu bokk ci ay élection. Moo tax bu élection daan jot mu mën a bokk élection. Ñun nag ñii ñu jàkkaarlool amuñu élégance républicaine, te yéen tamit nangu woo leen rappeler, wax leen seen responsabilité ak devoir bi ñu am pour respecter ay àq ak yelleef ñun opposants yi. Donc ñoom loolu may leen fit ba tax tey lu ne ñu koy def Ousmane Sonko. Moo tax tey ñu mën koo nangu privé, bëgg koo privé son droit d'être candidat. Te loolu yow waroo ko seetaan, parce que tu es un acteur pour la démocratie. Te loolu teguñu ko ci yoon. Contumace ak yëpp, ñëpp xam nañ ni lii teguwul ci yoon, te incha Allah dina nekk candidat. Donc sa responsabilité mooy nga fàttali état lan mooy rôle am, fan la war a yem, fan la war a taxaw, mais pas de nous dire que ni dañu waroon dem toog waxtaan pour nekk candidat, dalal xelu ki fi nekk pour mu mën a dem, moom mu mën a nekk ci jàmm ak njabootam. Gis nga lii suñ ko continuer di def, mooy waral réew mi ku ci nekk dina fi falu, lu ko neex lay def ak njabootam, jël alalu réew mi sàcc ko, jël doole état dóor ko ay opposants, dóor ko citoyens yi, rey fi doomu jàmbur. Après ñu ñëw, ay nit yu bëgg a falu ñëw seeti ko, discuter ak moom, ne ko léegi mën nga dem, di nga am jàmm, ah après nga jox ñu nguur gi. On n'est pas dans ces micmac ak dans ces arrangements politiciens. Su fekkee ni loolu mooy tax ñu falu, kon jàppale ni ñun duñu falu, parce que gëmuñu loolu, ndax li ñu bëgg a soppi ci réew mi, loolu da cee bokk. Mais nag on n'a pas un problème pour dialoguer.
Dem nañ fi dialogue politique, wax nga ko maintes fois, au niveau du ministère de l'Intérieur, parce que lañ fay discuter ay textes la, mais nekk ñu di discuter ci bon vouloir nit na ñëw, su ñëwul du nekk candidat, wala nii wala nii wala teg pistolet. Non, non, ça on n'est pas dans ça. Suñu posture politique dafa leer bu ñëpp xam ko. Moo tax tey Sénégalais yi kenn mënu leen manipuler, dañu yor seen xel di gis di xalaat, ba tax tey ñu nangu ñoo topp. Ndax lii ñuy def mu leer seen bët ba ñu nangu ñoo topp. Bés bu ñu changer posture, bëgg dugg ci ay arrangement politiciens yooyu noonu, dinañ ñu bàyyiwaat ba set wecc. Te li ñuy wax dañu bëgg mu méngoog li ñu gëm. Ñun nekk ñu ci logique gu nañ falu rek wala nañ bokk rek, déedéet, gëmuñu loolu. On veut changer ce pays et on va le changer en commençant par respecter les textes. Ku ci nekk ak ga mu am ak yelleef ga mu am, nga jox ko ko ba mu mat sëkk. Moom tamit mu wëlbatiku respecter li nga xam ne mooy àq ak yelleefu état ak yeneen yeneen acteurs yi nga xam ne ñoo sëkk géewu politique bi di démocratie. Donc yii moom fallait que ma defar la précision yooyu. Ablaye Wade mi ngay wax ne dafa amoon ruse politique, Ablaye Wade moomu ba mu sëkk ak Abdou Diouf, Abdou Diouf mus koo xañ dem élection, mus koo xañ quel que soit procès yi, musuñu fi nekk di modifier ay textes ba Ablaye Wade du nekk candidat. Par contre, la posture de Macky Sall, du régime envers Ousmane Sonko, loolu la, te loolu nag ngeen war a dénoncer ba pare jug am ci taxawaay pour que loolu dakk. Parce que su continuer, su fekkee ni niñ ko bëgg a régler, c'est les petits arrangements politiciens là qu'on va avoir demain encore, vous serez les mêmes yi nga xam ne yéenay ñëwaat di defaat les mêmes constats yi, te après du ñu avancer ci fenn ci suñu wàllu démocratie. Donc lii daal moo nekkoon précision yoo xamante ni bëggoon naa ko apporter ci propos Moundiaye Cissé yi. Wax ko ni c'est pas un problème personnel, dañu jàpp ni dafa juum, te nit ku juum itam suñu responsabilité mooy wax ko ne ko da nga juum, li nga xalaatee wala nii nga gisee nii du li am. Donc fale ñu def ko. Bi ci des nag mooy pour les militants, je pense que live baa ngi commencé gudd. Les militants, je pense que fi mu toll nii, fi ñu jëm ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, fi ñu jëm ñun ñëpp xam nañ ko. Amul lu bees ci taxawaay gi nga xam ni nguuru Macky Sall daf ko taxaw pour ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Mais loolu bëgg-bëggam la. Ji nga politique bii ñuy def, dafa am benn affaire boo xamante ni waruñu di ko ci génne, te mooy gëm Yàlla. Nañu jox Yàlla suñu bopp ba pare, li ci des ñu taxaw ci li ñu war a taxaw. Kii nga xam ne moom la ñu àndal di liggéey ci politique, président Ousmane Sonko, looloy gis-gisam, looloy gëm-gëmam. Je pense que ñoom ci seeni xalaat, xalaatuñu woon ni mois de décembre 2023 dinañ fi nekk encore ci mbiru Ousmane Sonko, di ci dem di ci dikk, ba tax tey muy am dëgg seen kaw, ba tax tey ñu obligé di violer seeni loi yi nga xam ne ñoom ñoo ko teg, te waxoon ni Ousmane Sonko respecté loi yooyu. Tey ñoom ñoo wëlbatiku di violer loi yooyu pour rek dem régler la question de Ousmane Sonko. Mais suñu gisee ni boobu ba léegi am ñu ci ndam, ñu wala dellu sant Yàlla, dellu wóolu suñu borom, ndax politique la ñuy def naam, waaye dafa am loo xamante ni itam waruñu ko ci génne, mooy li ñuy def, Yàlla moo yor destin wu kenn ku nekk ci ñun. Comme ni mu ko waxee sànq, su Yàlla tuddee ni Ousmane Sonko, réew mii di Sénégal, Ousmane Sonko da koy jiite 2024, suñ doon jaar ci bën bënu puso sax pour jiite ko, incha Allah dinañ fa jaar, kenn mënu ci dara. Te loolu lu ñu gëm la ba keroog ñu ciy àgg, ni Ousmane Sonko, réew mii di Sénégal, 2024 incha Allah Ousmane Sonko dina nekk candidat, dina gagner élection yi, dina jiite Sénégal à partir de 25 février 2024. Loolu kenn mënuñu génne conviction boobu ñu am. Bi ci des nag, comme Yàllaa yor destin, su Yàlla waxee ni Ousmane Sonko, réew mi di Sénégal du fi falu, bu ñu àndoon ak Macky Sall, opposition beeg yëpp ñuy jug di dem, duñu sax falu, parce que loolu la Yàlla, looloo soob borom bi. Donc nañuy bàyyi xel suñu borom ci li ñuy def, ndax ay jaam lañ yu am yéene, am bëgg-bëgg, waaye nag dañu am koo xamante ni moo ñu moom te mooy décider ci suñu dund, te mooy Yàlla suñu borom. Am nañ nag sañ-sañu wax ko li ñu bëgg, Waaye suñ ko waxee lu ñu bëgg itam, dafa amaat lu ñu xaar, mooy taxawaay gi ñuy yóbbu ci li ñu bëgg. Taxawaay googu nag laa bëgg waxtaan ak yéen, mooy dernier virage bi ñu nekk. État dafa ñi ñu jàkkaaroo dafa ak ñi leen di dimbali, dafa am yu ñuy utiliser yoo xamante ni dañ ko war di moytu ñun en tant que militant wala sympathisant. Diversion ak débat détail yi nga xam ne dañu ciy dugal, waruñu ci nangu di ci tombe. Ñun en tant que militant et sympathisant, je pense que suñu bëggee dimbali président Ousmane Sonko, suñu bëggee dimbali suñu frères yi nga xam ni ñu ngi ci kaso bi te kenn waru foo nekk actuellement, ku mel ni Fadilou Keita def un an ci kaso bi, ñoom de Diop Taïf et consort 9 mois ñu téye leen, génne leen, ne leen defoo leen dara. Lii nii suñ ko bëggee corriger, suñ leen bëggee dimbali ak ñi nga xam ni dañu leen boom, jël seen bakkan ci loo xam te ni tegul ci dëgg, tegul ci yoon, te ñu war a am taxawaay guy tax tey jii ñu rendre leen justice. Su fekkee ni ñooñu bëgg nañ leen dimbali, mooy suñu xëyee, bu ñu yeewoo ba ni ñuy tëddee, suñu yitte yépp dafa war a nekk ci lan la ñu war a mën a def pour que loolu ñu jëm ci, mais pas di suivre débat yoo xamante ni daf ñuy ci sama xalaat, parce que li may wax maa ngi leen koy wax, mais maa ngi koy njëkkee ci sama bopp. Dafa am keroog Sandaga, ma dem fa, daje fa ak benn boutique, daje fa ak ay patriotes. Vraiment ñoom tamit maa ngi leen nuyu, waa salle de vente. Am ku ñëw fekk ma taxaw quoi, mu ne ma: "Waa mais citizen, mais diw diw ak diw moom, mais lan ngeen ci wax?" Ma ne ko: "Sëñ bi," ma ne ko, "dama bëgg nga comprendre benn affaire ni man ni may doxee." Ma ne ko: "Gis nga, man su ma yeewoo ba ni may tëddoo ba ni may tëddaatee guddi, sama yitte ak sama xalaat ak sama énergie yépp mooy seet nan laa mën a def pour que 2024, le 25 février, ñu gagné, bu Ousmane Sonko génn ci kaso bi, suñu frères yi nekk ci kaso bi ak suñu sœurs yi nekk ci kaso bi génn ñibbi seen kër, ñi nga xam ne dañ leen boom ñu rendre leen justice." Ma ne ko: "Man loolu mooy sama agenda." Ma ne ko: "Man lijjantiwuma keneen, lijjantiwuma leneen. Keneen lu mu def moom la concerné, keneen lu mu wax moom la concerné. Man li ma concerné te su ma bëggee dimbali Ousmane Sonko, lii mooy nekk suma taxawaay, mooy bu ma yeewoo ba ni may tëddee, nan laa mën a def pour que 2024, le 25 février 2024, incha Allah, ca 17 heures ga, Ousmane Sonko jël ndam li. Donc mooy suñu farata. Je pense que nag suñu leen bëggee dimbali, nañu tënku ci farata boobu te bañ a topp débat détail yi nga xam ni daf ñuy disperser, amuluñu benn njëriñ. Gis nga ñii li ngeen di wax ak di ci débat, Ousmane Sonko, président Sonko xam na bu baax fi mu jëm. Ay avocat am xam nañ bu baax dossier yi, lu ci nekk nan lañ koy gérer. Te ku xool taxawaay bi ñu am ci procédure yi am ni yépp, sa xel war a mën a dal ci ñoom. Vraiment ma leen di jaajëfal ñoom itam, ñuy ay nit ñu jàmbaar. Donc fi ñuy xaar tey, fi ñu président Sonko di xaar ca fee mu nekk ca Cap Manuel, c'est pas xëy suba di ñu gis ci ay débat yu ñuy divertir. Am na ñoo xamante ni ils ont décidé de faire partie de l'histoire d'une autre manière, c'est leur choix, nañ leen bàyyi loolu. Ñun bu ñu yeewoo ba ni ñuy tëddaatee, dañu war a dox ci lu ñuy tax a gagner le 25 février, incha Allah. Donc loolu mooy message bi nga xam ni moom laay jox ñi nga xam ni ñoom laa sekkal projet bi ak sympathisants yi nga xam ni dañu bëgg président Ousmane Sonko, bëgg mu am ndam. Suñu yeewoo, nañu fexe nañ ko jël, nañ ko kale 75 jours, xaw ma 74 jours yi des. Suñu agenda mooy seet nañ la ñu war a mën a def pour gagner 2025, mais pas di topp nit, débat wu nit ki wala nit ki wala li mu wax, amaluñu benn njëriñ. Et foofu laay remercier Pape Alé Niang. Pape Alé moom, boo waxee moom mu ngi ci le 25 février, nekkul ci débat ñeneen ñi. Gis nga focus bi mu def, ñun loolu la ñu war a def. Focus boobu la ñu war a def, fa la ñu président Sonko di xaar. Nañu génn ci débat diversion yi amaluñ. J'ai vu que sax ñu ngi nekk ci ay débat wu délai, soo kii bu defee débat délai yi, nañ ko bàyyi avocat yi. Ñun fi mu toll nii, li ñu war mooy takk suñu dàll, dugg ci koñ yi, dugg ci kër yi, wax nit ñi ne leen bindu gi ngeen bindu woon, carte yi génn na, dem leen jëli ko, mais pas di nekk di spéculer ci.
Ci état bi, Macky na def, def na nii, da ngeen war a def nii, Macky nii. Ji nga, ñun lii suñu rôle mooy fexe ba wax Sénégalais yi lan la ñu war a def pour que ba Macky Sall li mu bëgg a def du sotti, mais pas de leur dire que Macky Sall nii la bëgg a def. Macky Sall li mu bëgg a def war nañ ko, ça fait des années, waratuñ ci débattre. Macky Sall li mu bëgg a def wax nañu ko, loolu Sénégalais yi ñoo ko gën a xam. Mais ñun lii suñu taxawaay fi mu toll nii mooy wax Sénégalais yi lan la ñu war a def pour que Macky Sall mi nga xam ni daf leen teg fitna, teg leen coono, ñu nekk ci guta pendant des années, Macky Sall moomu ñoom nan la ñu war a def pour que Macky Sall boobu jóge fi, jóge fi te kamu tànn bañ a falu wala système bi bañ a continuer. Ñun loolu moo war a nekk suñu rôle, moo war a nekk suñu taxawaay. Donc fi may li ma jàpp ni fi mu toll nii moom la ñu war a def mooy takk suñu dàll. Ni ñu sonnee woon di sensibiliser ci koñ yi, ci kër yi, pour nit ñi dem bindu ji, nañu takkaat suñu dàll noonu, takkaat suñu ndigg, duggaat ci koñ yi, duggaat ci kër yi, sensibiliser nit ñi pour ñu dem jëli seen carte électeur. Gis nga loolu, bis buñ ko defee ba Sénégalais yi récupérer seen carte électeur, ñu sensibiliser leen pour que jour élection ñun jug dem voter ji, gisuma ñii lu ñu war a mën a def ba du ñu gagner élection yi. Loolu lu ma xam la. Donc nañ dem ci agenda boobu, génn ci agenda wu acte politique wala choix politique wu ñeneen ñi, parce que ñoom seen vote benn voix lay compter. Ñun ñi nga xam ne ñoo ñu war a may ndam du ñoom. Ñi ñu war a may ndam mooy Sénégalais yi. Allons vers les Sénégalais et leur parler, ñu jëli seen carte. Jour vote jot, ñu organiser wu, ku ci nekk ca koñ ba nga dëkk, parce que loolu foofu la ñuy xaar, foofu la ñu Ousmane Sonko di xaar, mooy fexe ba ñu bind woon dem jëli seen carte yi. Su ñu jëlee seen carte, jour élection jot, ñun ñu organiser wu ci suñu gox yi, fexe ba ñi war a dem voter ñëpp dem voter ci. Mooy ku voter ñëw dugg ci kër yi laajte: yow voté nga, yow voté nga, ñu dimbali leen ñu dem voter ji. Loolu mooy suñu responsabilité actuellement. Li ci des, parti bi lam ca war a def dana ko def. Choix yi président Ousmane Sonko war a def bu jotee dana ko def, te bu jotee ñu communiquer ko, dinañ ko communiquer. Li nga xam ne nag mooy taxawaay avocat yi, ñu bàyyi leen ko. Ay débat wu délai, su defee nii mu def nii, su defee nii mu déedéet, loolu nañ ko bàyyi avocat yi. Ñun nag ñu nekk ci posture politique bi nga xam ne moo ñu war a may ndam. Je pense que loolu moo war a nekk suñ taxawaay, mais pas de wax que ni diw def na lii, diw lii, diw lii, diw lii, daf ñuy tardeel. Liggéey bi sotti na ba noppi, te li nit war a gën a moytu mooy sonn ci mbir ay at, ñëw ba dara desul lu dul teg ci loxo pour jël ko, ñu lay divertir wala di la dugal ci débat yoo xamante ni ba nga juum ba loolu rëcc la. Te loolu ñun ñoo ko mënal actuellement président Ousmane Sonko qui a tout sacrifié pour ce projet là. Ñun ñoo ko war a mënal suñu frères ak sœurs yi nga xam ni ils ont tout sacrifié pour ce projet là, ba tax tey ñu jaay leen doole, xañ leen, ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñi defuñu waroon def examen, defuñu examen, ba tey ñu nekk ci kaso bi di dund lu métti. Donc nañu seet loolu, ñu jóg ñu dem ci. Mooy suñu yeewoo ba ni ñuy tëddaatee, suñu farata warul nekk lu dul ban jéego la ñu war a mën a teg pour que le 25 février, incha Allah, ñu mën a gagner ca 17 heures au premier tour. Lu mën a nekk la, bu leen déglu ñi leen wax naan mënul ne. Lu mën a nekk la, parce que liggéey nañ ko. Donc nañu focus ci loolu, xëy suba nekk ci, ku ci nekk nag ak rôle bi nga ci am. Xëy na kii wax la mën, xëy na kii andi nit ñi la mën, xëy na kii joxe xaalis la mën, xëy na kii organiser ay fichier pour identifier nit ñi la mën. Ku ci nekk am nga foo mën a jàpp. Donc ngir Yàlla war a sulillah, lu ma leen di ñaan la, parce que je sais que suñ ko defee dimbali nañ président Ousmane Sonko, mooy nañu takk suñuy dàll, dugg ci dëkk bi wala dugg ci dëkk yi, dem dans les coins les plus reculés, organiser, préparer organisation vote bi, fexe ba nit ñi jëli seen carte denc ko, jour vote ñu fexe dimbali leen pour ñu dem voter ji. Gis nga, képp ku ñu wax te waxuñu lii, nañu jàpp ni mu ngi ñuy divertir. Te lii may wax ni, gëm naa ni fële président Ousmane Sonko toog, Su génnoon tey du ma weddi. Donc nañu tënk ci loolu, génn ci débat détail yi. Da ngay gis beaucoup de débats yoo xam te ni, parce que man je me dis que souvent gars yi dañu muus quoi. Dañ ne xam naa dañ toog ñu ne waa Pastef daal, ku bëgg a yéeg rek ñoom ñooy échelle bi. Ñun ku bëgg a yéeg rek ci ñun ngay ñëw. Benn waaye day xëy suba nelaw ba yuur yi tàng, xëy suba naan kafeem, toog rek ci page Facebook am wala compte Twitter am, bind benn waxu dofam. Ñu nekk ci loolu, ñëw ko de ba mu koy bind sax nit ñi duñ ko yëg, waaye ñooy dem fa mu ne di ko discuter, di ci coow, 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 ba loolu wëlbati ko doon actualité. Pendant ce temps, on laisse à côté les véritables actualités yi nga xam ni daf ñu concerner directement. Donc nañu bañ a doon ascenseur ak échelle bi nga xam ni ci la ñun nit ñi di jaar di yéeg, parce que ñun tamit jot na ñu yéeg. Yéeg nañ ba noppi, waaye nag dañu war a jàll ci beneen étage, te mooy étage yu ndam bi. Étage bi soreetul. Donc waratuñu may nit opportunité muy yéeg ba ñuy jege. Déedéet, débat détail yi, diversion ak yooyu nañ ciy génn te nekk ci li nga xam ni suba ba jant so suñu yeewoo, comme ni mu ko waxee, ni ñuy yeewoo ba ni ñuy tëddaatee, suñu yitte moo war a nekk ci nan la ñu war a mën a def pour gagner élection yi le 25 février 2024. Te lu mën a nekk la, lu may wax lu ma xam bu baax la. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy suñu mission. Vraiment di jaajëfal ñëpp. Niñ ko defee ci parrainage yi am na solo. Donc nañu continuer dynamique boobu ci terrain politique bi, parce que loolu mooy tàngal seeni xol. Bu ngeen seetloo, bi ñu jógee ci parrainage bi, daanaka kenn déggatul ñeneen ñi, ñun rek lañ doon dégg. Mais pour ñoom ñu génn ci coow loolu, parce que ñoom dañ doon défendre, dañ nekkoon ci position défensive, ñu andi benn coow, coowu andi caaxaanu 12 milliards. Léegi su ko defee ñu changer actualité bi, ñu nekk ci posture, ñun ñu changer nekk ci posture défensive. Léegi ñun ñooy expliquer. Donc ñoom ci jeu yooyu lañ nekk. Donc ñun nañu nekk toujours ci posture offensive, mooy nañu occuper le terrain politique. Nañu occuper le terrain politique, loolu mooy posture offensive. Fi mu toll nii waratuñ nekk ci posture défensive, posture offensive la ñu war a nekk, mooy occuper le terrain politique tous les jours, organiser wu, dem ci nit ñi, sensibiliser, expliquer enjeu élection yi, dimbali nit ñi, sensibiliser leen pour ñu jëli seen carte, organiser wu pour nan leen ñu dimbale ñu identifier fan la seen carte nekk. Loolu mooy suñu la posture offensive, ci loolu la ñu war a nekk. Donc invite la bu may def à tous les militants et militantes, une invite bu may def à tous les sympathisants et sympathisantes, vraiment di am yaakaar que ni dinañ tënk ci loolu. Te lu ma gëm mooy incha Allah 2024 bii, le 25 février, ces élections seront gagnées par Pastef, seront gagnées par le projet, seront gagnées par Ousmane Sonko. Donc nañu liggéey ci loolu jëm ci. Donc ngeen baal ma, live bi xëy na gudd na, mais mënu woon ñàkk pour ma andi précision bii nga xam ne ci propos Moundiaye Cissé yi la. Donc di ko wax ko ak respect, amuñu benn problème, mais dañu constater rek que ni dafa def ay dafa wax yoo xam te ñun ni ñu ko gisee du noonu. Donc moo taxoon ma andi leeral yooyu, mais sans méchanceté, sans benn considération personnelle boo xamante ni luy ñaaw la wala xalaat bu ñaaw jëm ci moom, ndax la société civile am nañ benn taxawaay bu ñu am ci réew mi, am benn rôle bu ñu war a jouer, donc war ci ànd ak acteurs politiques yi. Donc loolu rek lañ leen doon fàttali. Li ci des nag mooy message bi nga xam ne moom laa def aux militants et sympathisants, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni nañ jàpp, métti na, dëgër na, waaye ndam ni soreetul, te incha Allah le 25 février bi gëm nañu borom bi dinañu ko jox. Jërë ngeen jëf.